صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV. Def leen Khidma 28 TV. Bu ngeen pari, bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi.
هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر.
La woon. Cheikh Ibra Fall da lay peese, bu la nee jàpp loxo peese la. Bu la nee jàpp loxo peese la. Gis nga ne Cheikh Omar Fouti daan def. Nga xam ne moom détecteur la woon. Fépp fu ak wilaya nekk ci réew mi, Cheikh Omar Fouti sol naw dàllam tàbbi na fa. Keroog ba mu fa tàbbee am na lu mu fa joxoñ. Fu Cheikh Omar Fouti masa yendu am na lu mu fa denc, lu yàgg-yàgg dana feeñ.
Wallaay ndeysaan.
Kooku détecteur la woon.
Waaw.
Moom détecteur la woon, maanaam dafa mel ni koo xamante ne mii ni Yàlla yëpp wane na ko ba noppi soog a génn àddina.
Cheikh Ibrahima Fall
Nekk ci beneen jamono. Cheikh Ibra Fall nag testeur la woon.
Moom moo mën a lijjanti fu mine bi nekk.
Waaw, moom testeur la woon. Moom daf doon seet mine bi mu ci soxla rek la soxla. Cheikh Ibra Fall daf ne la ma doon ñaan sa borom, sa borom defal na ko ma, defal na ma ko doom. Nit ñi ñaari xel lañ te man mennum xel laa yor. Daal ndax xam ngeen luy mennum xel doom? Ñu ne ko ah Fall, mennum xel de xanaa mooy borom benn bët. Ah, loolu la ko wolof di wax de, waaye man dégg naa ko neneen. Daal ne man benn nopp laa yor, yoruma ñaar doom. Xam ngeen luy benn nopp? Ñu ne ko Fall, xanaa koo xamante ne benn nopp ba daa yàqu mu tëx. Naa hee hee hee, ah doom, wolof day yàqi wax. Daal ne mennum xel benn ngëm lay am. Mennum xel menn ngëm rek lay am. Daal wax ne sama mennum xel mii moom laa ganewaale àddina, kenn laa doon wër, ba ma ko gisee laa ko gëm, ba ma ca noppee soxla ma leneen.
Day Yàlla.
Muy sëñ Bamba.
Waaw.
Daal ne sama nopp bi itam lenn rek laa ci doon déglu, sëñ Bamba. Daal ne ba ma noppee sëñ Bamba dégleetuma keneen ku dul sëñ Bamba. Lu sëñ Bamba waxoon rek ca laa nekk. Daal wax ne lii laa doon ñaan sa borom keroog ba ma sëñ Bamba ba ma joxoñee sëñ Bamba, keroog laa ko wax ne ko nag ma dimbale ba ma demee fa mennum xel, demee fa benn nopp. Ndax moom nee na kenn wanu ma sëñ Bamba, Yàllaa ma ko woon. Moo tax mu waxal boppam ba mu waxee ba yeggal, dañ ne mas nay xibaar ak njébbulam ca merceer sëñ Moussa Ka ba mu waxoon. Bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe.
Waaw.
Kon du caagante ne moom daa jóg rek dem.
Waaw.
Yaa ngi dégg?
Maa ngi dégg.
Ki ñu digal mu defi ak ki nga xamante ne moom digalee su ko day lambatu, du benn.
Du benn.
Nañ moytu itam nag di wax ne buñ ne Yàllaa ma defal nangam wala Yàllaa ma defal nangam, nga bëgg caa boole ñëpp yemale, du benn de.
Mooy baat bi naan Yàlla ñëpp la fi nekkal.
Seet bu fi Yàlla nekkaloon ñëpp, ñëpp yemle. Yàlla nekkalu fi ñëpp de. Dafee nekk ngir ñëpp nag, waaye nekkalu fi ñëpp. Am na ñu nekkal nekkalin woo xamante ne nañ ko nekkalee tax mu nekkal leen. Man kaana lillahi kaana laahu lahu. Kon boo nekkalee Yàlla rek mu nekkal la saw nekkin ci moom. Sëñ bi.
Mbàkke.
Damay bañ ñu boole borom xam-xam yi ak waxkat yi. Waxkat ak borom xam-xam du benn. Waxkat ab nettalikat la. Xam nga tey boo nee sëñ daam ak a bari xam-xam, tooñ nga ma. Ndax man damay nettali. Nettali taxut a am xam-xam de. Nettali nag aw njàng kese la mbaa déglu. Waaye xam-xam moom bi masiyatillah. Xam-xam coobare sunu borom la, moo koy def ci nit. Wa iradatihi ak nammeelam ci doomu aadama bi.
Sëñ daam daa am buntu bu may bañ mu rëcc ma rek. Mooy infaax ci ndoguy Baay Faal yi.
Waaw góore waay.
Infaax ci ndoguy Baay Faal.
Xam nga ki xam ki muy jox. Ki xam ki muy jox dana sawar ci joxe. Yaa ngi dégg de?
Maa ngi dégg bu baax.
Xam nga Baay Faal boo gis yërëm ko.
Mel na ne de.
Baay Faal boo gis yërëm ko. Waaye bu ndigal jibee mu man la.
Xam nga lu ko waral? Ka ko dencal la mu am da ko koo dénkoon démb te boole ca boppam. Baay Fall daa jël boppam ak la mu am jox Yàlla. Moo tax saa suñ ko laajee ci Yàlla, Yàlla jox ko lu mu joxe. Manta defit nag ci leneen lu dul Yàlla, ndax ndigal la koy jëfloo te ndigal ci Yàlla lay bàyyi ko. Dégg nga?
Dégg naa ko bu baax.
Ndogu yii nag la ci see sëñ Tuubaa waxoon Seex Ibra rek, gan gii ñëw te mu bëgg nga ganaleel moo ko. Ba mu génnee mu yëg ne Seex Ibra Faal, mu yëg ne sëñ Bamba mi weeru koor la may wax. Mu ne ganuk sëñ Bamba gaa ngi nii doom, ma fas yéene koo ganaleel ganam gi. Daal koy teeru mu daal koy teeru ba noppi gungewaat ko. Kon loola diggante booba ñoom ñaar rek la woon. Waaye ba mu ca boolee ñëpp nag sañ nañ caa wax. Ba mu ca boolee ñëpp sañ nañ caa wax. La ko waral mooy daf nu doon jàngal li gën. Gis nga mboolem li jëm ci Yàlla joxee ci man.
Ci Yàlla.
Bi Yàlla ne inna Allaha astara min al muminina anfusahum wa amwaluhum, lu mu ca teg bi anna lahumul jeex na.
Ci Yàlla.
Waaye xam nga lu mu wax nag, waxul minal muslimina de, minal muminina la wax.
Ci Yàlla.
Muslim day julli ak a woor ak a jàpp te fekk amagul iman. Mu'min nag day gëm ne moom ci boppam li muy jëf Yàllaa ko moom, bu ko neexee tabbal ko àjjana, bu ko neexee tabbal ko sawara, Yàllaa xam fu mu ko jëmee ëllëg.
Ci Yàlla.
Kooku jëfalu lenn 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 Yàlla lu muy ute aljanna. Li Seex Rafal waxoon ne àjjana li muy neex neex bëgguma ca dara, sawara li muy tàng tàng ragaluma ca dara, li ma bëgg rek mooy dee ci ndigalal sunu borom. Waaw, kon moom dem àjjana ak ay dem sawara ak yitteelu moom la ko yitteel mooy la ko sëñ la ko sunu borom joxoñoon Sëriñ Tuubaa, moom na fexe ba loola mat rek. Kon kooka buy ganale lu mel ni weeru koor, na ko nit ñi di ganalee ak moom ni mu koy ganalee du nekk benn. Moom daf ne gan gi dañ ko berndeloo, na berndeel gan gi ba gan gi dem. Léegi berndeel gan googi nag moom la daan def, moom di togg di joxe. Yaa ngi dégg ba mu jeex tàkk. Loolee boo ñëwee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën a dëggu wax ñëpp, te ci waxam la ñu seeni wax dëggu yëpp tënku. Moo wax ne man fatara musliman fatarahu llahu yawmal qiyaama. Ku jox ab jullit ndogu, ku jox ab jullit ndogu, Yàlla dana la jox ëllëg ndogu keroog bi ndogu jafe. Foofu it waxul man fatara mu'minan de, def ne man fatara musliman. Kon muslim yaa ngay woor, mu'min yaa ngi leen di jox ndogu. Wasalaamaaleykum.
Sëñ Dame, ñaari kàddu ci Poroxaan rek ngir ñiy ñëw ak soxna si.
Bismillah.
Ñu kiyee ko jotaay bi, soxna Bousso moom xam nga. Ñaari kàddu rek ci ñiy ñëw.
Waaw, naa faral di wax ne soxna Jaara daa xóot tondut de, daa mën a boot ndax gannaaw gi daa yaatu. Waaye na jigéen ñi xool nag ni ñu war a bootoo ci gannaaw. Màggalu Poroxaan waajtaay la laaj. Waajtaay bi la ci jëkk mooy ragal Yàlla, ndax ki ñuy seet si di ko siyaare si daa ragaloon Yàlla lool. La ca toppit mooy topp sa ndigali borom kër soog a màggal si, ndax moom ku toppoon ndigali borom këram la. Nangoo jaamu sa borom itam ba xam ne yow sa bopp jaamu sa borom nga te nangu ko, mooy tax nga jële fi dara ci Poroxaan gi, ndax moom ku nangu woon a jaamu boromam la. Waaye bëgg yonent bi tey tënku ci moom itam mooy tax a am ci soxna si dara, ndax moom ku tënku woon ci yonent bi la. Moo taxoon mu mokkaloon dalaa'ilul xayraat ba Sëriñ Tuubaa liggéeyal ko muqaddimatul xidma fii salaatal nabi rahma. Kon yii dafa bokk ci yii tax nit ki mën a jariñu ci màggal gi. Te boo demee ca Cheikh Samba Kokki la, defe naa nam ko waxee woon ca mersiyaat ba mu ko defaloon, daf ne aminu diinu rasulullahi waarisuhu ruhul amanati min ahlil amanati min al imarati kawnul ummu abidatan mutiatan rabbaha fawqa al mutiati, ba wax ja jeex. Mu wax ne Ki war a wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te Yàlla doyloo ko ngir mu wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, kooka ndeyam. Ñu ne waaw, mu ne ruuxul amaanaati min ahlil amaanaati. Ruu la gu fi jaaroon war a dellusiwaat, te ruu gu fi jaaroon la te Yàlla wóolu ko. Kóolute gi Yàlla am ci moom mooy tax mu delloosi ko ngir mu mën koo andil kuutaatu yonent bi. Waaye ba mu demee nag bay war daa taseeg Mariama ma andi woon Isa.
Ci Yàlla.
Soxna Mariama ne ko bëgg na maa dem ci àddina de, waaye bëgguma faa yàgg, ndax la ma fa dajoon daa metti, àddina neexul. Mu ne ko damaa bëgg nga ñëw ci àddina, kenn nga ma fi andil koo xamante ne moom mooy tiim jant àddina bi nib jant, tey kuutaatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko benn pacte rek da laa lay jox, mooy yàgg ci àddina laa fay laay bañ. Mu ne ko boo demee sa doom ju jëkk ja at ya mu dund képp nga fay dund dimbisiwaat.
Ci Yàlla.
Moo tax li soxna Jaara def ruu kese mënu koo def. Soxna Jaara at yi ni mu toll ak li mu liggéeyal suñu borom ci kaw suuf, ruu kese kese mënu koo def. Waaye li fi doom ji def ci ay at ak li mu fi liggéey itam ruu kese mënu koo def.
Ci Yàlla.
Dama bëgg nit ñi di différencier, maanaam xam nga xam-xam ak xamee du benn. Dama bëgg borom xam-xam yi, dama bëgg ñuy différencier, dañuy différencier mbir yi. Ndax bu fekkee da ngaa tënku ci xam-xam bi nga xam rek baax na, waaye bul dugg ci domaine boo xamul. Gis nga domaine awliya, domaine bu sensible la, domaine bu doyee doy waar la, domaine bu lëndëm la boo xamante ne nii ni muy def borom xam-xam dafa baaxut. Ndax damay mel ni nit koo xamante ne da doon géej, da doon jaay mën feey te mënoon ko lool nag, waaye ci moom ci ndox mu sedd la daan feey. Mu gis ndox muy bax nag, yaakaar ne ab sedd ca nekk, ba mu tabbee ca ndox ma ak mën a féeyam duutu feeñ.
Wallaay.
Zahir ak baatin noonu la mel. Baatin du ñëpp a ci mën a tàbbi, waaye zahir nag moom ay téere la rek, lalal téere bi rek te waxtaan. Waaye baatin nag moom soxna Jaara léppam baatin la. Moo dama ne 33 ans la dund. 33 ans yooyu mooy yi fi Isaa dundoon. 33 ans yooyu mooy pacte bi ko indi ci àddina, moom la signé soog a ñëw. Bi mu ñëwee, bi mu jeexee tegu ci dara, daa daal dem. Bàyyil ñu fi nag jëmm joo xamante ne kenn xamul lu mu doon. Ba Serigne Touba ganee àddina ba tey fii nu toog, ku la ne Serigne Touba nangam la rek nax na la. Al aalimu bihi fa huwa ajhalu bihi. Ki fëgg dënnam ne man maa xam Serigne Touba, kooku moo gën a réere. Xamal ci moom ndey, xamal ci moom baay, xamal ci moom ab gane àddina, xamal ci moom ab dëkk, xamal ci moom li mu jëf ci zahir. Waaye bu ñëwee ci martabatul wilaya nga génn ci. Cadre doomu aadama bi mu indaale àddina, cadre bala, waaye lay ruuga nag moom lu mu doon. Loolu mooy li mat a bàyyi xel. Ruu googu mooy li mat a bàyyi xel, fu ruu gi bàyyi ko woon. Te ruukat dañuy delluwaat ci Yàlla, waaye ruu yëpp nag dina génnaat ëllëg, ruu gu nekk wane lam doonoon. Foofu la ñëpp di xamee sëñ Bamba, waaye du fii. Dégg nga de?
Dégg naa ko bu baax.
Donc jigéen ñi ñëw di seet soxna Jaara, nañ xam ne ñoom benn sëriñ rek lañ wax. Àddina ba àddina solo ba léegi benn sëriñ moo fi mas a am ci jigéen, mooy soxna Jaara. Ak kum neex ak kum naqari nag. Kum neex ak kum naqari moo fi am. Benn référence lañ mas a am ci jigéen, xam ne yonent ba muy dem daf nu koo joxoon ñun en tant que jullit, muy yaa Aïcha. Waaye ne yaa Aïcha meloon ci xam-xam, soxna Jaara daa ñëw mel nu na mel ba noppi dëppoo ak jamono ju gën a metti, ba noppi liggéey fi liggéey bu raw booba. Na historien nañ gëstu. Xam nga li may bañ mooy sëñ daam day fente gëstu woo. Li ma gëstu ak as néew ci yaa Aïcha, nañ ko gëstu ñoom ñoo ñii bëgg a weddi ci soxna Jaara.
Te it gëstu Soxna Jaara daa gën a yomb ci ñoom weddikat yooyu gëstu Aysa, ndax Soxna Jaara ñoom ñoo moo bokk dëkk Sénégal. Gollare gii la ay bokkam cosaanoo. Nañ jóg toppi leen, nañ jóg toppi mbokki Soxna Jaara ba fekk ci kenn ku mas ta mokkal alxuraan. Nañ andi ci histoire itam jigéen joo xam day naafila kaamilu alxuraan ku dul Soxna Jaara ak Maam Asta Waalo. Nañ ko andi. Ni nga mel ci xam-xam nga jëfe ko ci xam-xam ci jigéen, nañ ko andi rek. Du yomb de.
Du yomb de, sëñ Dame.
Néew ma du am de, waaye du yomb de.
Du yomb de.
Ñoom nag dañuy gëstu, gëstukat yi nañ gëstu ba andil nu ko.
Man daal du.
Ñun daal kenn am leen andi ci marché bi.
Alhamdulilah.
Keneen ku nekk ka nga am andil ci marché bi rek ñu gam-gam leen.
Alhamdulilah. Sëñ Dame, du ma sori, man kay fusti bi sal xasanaat dama cee bëggoon a dugg, waaye du ma ko sañ. Moom daal xam naa ne sant nañ bu baax a baax.
Noo ngi siyaare bu baax.
Waaw kay, kàddu yi ñaanal sëñ
Di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir. Yàlla gën ko fee yàggal. Te yàgg yëpp nag ànd ak wér.
Amiin Dieng, amiin.
Yàlla na ko Yàlla dolli kattan.
Amiin Dieng, amiin.
Ndax Yàlla lu ko soob mën na ko. Dañ ko koy ñaan di ko yelwaan ci moom.
Alhamdulilah.
Yàlla na fi yàgg lool te wér.
Amiin Dieng, amiin.
Yàgg goog yëpp yàlla na ànd ak kattan ak man-man.
Amiin Dieng, amiin.
Ci doole maamam ju baax ja.
Amiin.
Barke baayam ba.
Amiin, amiin.
Barke maamam ji mu fekk si tey di ci Poroxaan.
Amiin.
Noo ngi koy ñaan ci barke yooyu yi. Moom Yàlla yal na nu ruse barke yooyu ba nangul nu sunu ñaan gi ci moom. Doole Yàlla ak màggaam ñu ànd ak moom màggal gi ay ati at ca kanam. Ci doole Yàlla ak màggaam, barke Sëñ Tuubaa ak Seex Rafal. Noo ngi koy ñaan, Yàlla nañu ko Yàlla defal. Docteur Mame Balla Mbuub itam noo ngi koy ziyaare bu baax. Di ko ñaanal suñu borom yëfam yii ak yëfi boppam yu mu masa am ak ñim ci àndal ñëpp. Yal na suñu borom dimbale leen ba ñu kawe ca lool. Te lépp ñu làq ca ngërëmal Sëriñ Tuubaa. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Jërëjëf.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.